Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasiran. Waaw, émission bi ñu bëgg a waxtaane tey lu am solo. Bu ko defee ñu def ko mu nekk son audible, image bi bañ a am, ndax jamono yi ñuy traversé, ñu ngi traversé jamono yu lëndëm ci àddina bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla génne ñu ci lëndëm bi, dugal ñi ci leer, surtout ci wàllu feebar bi di feebaru coronavirus bi nga xam ni lëmb na àddina, sonal na àddina te dugg na ci réew Sénégal. Liñ ci mën a wax muy Yàlla moo wax: Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka mishkaatin fiha almisbaahu almisbaax fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun durrin yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naar. Nuurun ala nuur, lumière sur lumière mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla leeral mbir mi, xettali askan wi, xettali ñi ŋànk réew mi, ka ca gën a ndaw ba ka ca gën a mag. Liñ ci bëgg a wax rek mooy Alxuraan nee na: yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, bis bi nga xamante ni alal ak njaboot du la njëriñ dara, illa man aata Allahu bi qalbin salim, lu dul ku dikkal Yàlla ak xolu ngëm, ak xol wu sell, ak xol bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon: fa axsinu innal xasana min zaadi taqwa, na ngeen rafetal jëme ci seen mbokk ak nit ñi, ndax rafetal day yokk ngëm-ngëm ak ragal Yàlla. Yàlla dellu ne: man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha, képp ku dikkee benn yiw, ñun dan la ko fay 10 yiw. Liñ ci bëgg a wax rek mooy li nit ñi daan waxtaane, di ko kaas, di ko ñaxtu, loolu rek lañuy dëggal ba tey, muy nit na nga bëgg sa bopp, na nga gëm sa bopp, na nga bëgg sa réew, na nga gëm sa réew, na nga liggéeyal sa réew, na nga liggéeyal say mbokk, nga liggéeyal say am di jàmm, liggéeyal say citoyen. Bu la Yàlla tegee nga am daraja wala nga jiite ci fànn bu mu mën a doon, ci fànnu diine, ci fànnu politique, ci fànnu culture ak foo mën a féete, na nga yëg sa bopp, xam ni Yàlla may na la, te lu la Yàlla may nga jéem koo ji ci sa réew, mu law, njëriñ la, njëriñ doomi réew mi. Li waral loolu mooy li Yàlla wax: yawma laa yanfa'u maalun wala banuun. Tey loolu dikk na, nekk nañu ci àddina boo xam ni alal mënulaa sowe ci coronavirus, ñàkk mënulaa xañ coronavirus, daraja mënulaa xañ coronavirus, ndombal tànk mënulaa xañ coronavirus, ndax virus la boo xamante ni boole na ñépp yemale, ràññewul ku am ku ñàkk, ràññewul mag, ràññewul ndaw. Feebar la boo xam ne xamul xeet, xamul couleur, xamul ñuul, xamul xonk, xamul xees, xamul gudd loxo, xamul gudd tànk, xamul ndombal tànk. Te feebar la boo xam ni lépp la nga xam ni Yàlla moom la digle woon, feebar bi mel na ni lu laxasoo seytaane, te loolu lay dog. Yàlla moo newoon: wabtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàppaleen ci buumu Yàlla bi ngeen ngoy ci te bu leen tàqalikoo, ndax Yàlla nee na aj jamaatu rahma, mbooloo yërmande Yàlla la, wal farqu azab, tàqalikoo mbugal la. Te feebar bi mi ngi tàqale, mi ngi distancier, mi ngi dagg nuyoo ak jokkalante mbokk ak mariage ak xew, bàyyiwul dara, dajeek mbooloo, julli juma ak jiite. Bu ko defee ngeen xam ni mbugalu Yàlla ma nga laxasoo ci feebar woowule. Bu ko defee feebar bi doy na waar, doy waar goo xam ni li taxoon ñuy wax nit ki na liggéey réewam.
Sonn ci réewam mooy tey jii ña nga xam ni ña ngay bay moom la ñuy dundee, ndax réew yëpp tëj nañ seen frontière. Moo taxoon ku nekk war a liggéey la nga xam ni mooy liñ daan wax autosuffisance alimentaire. Benn point la, am na ci solo. Waaye jumtukaay ya nga xam ni nit ñi daan nañ jël seen alali di ko denc Suisse ci ay compte, wala Taïwan, wala feneen ci réewu paradis fiscaux yi, wala Monaco, alal yooyu la tey jii buñ ci bëggee jot, yaakaar na ni ay difficulté am na ci, te ñu waroon ko investir ci réew mi, ndax tey feebar bi bawut kenn. Tey ku feebar loo yor ndombal tànk, yaakaar naa ni mënatoo daw dem France wala daw dem Amérique pour tëddi fa fajoo fa. Fekk nag yaa ngi bàyyi ci sa réew ay hôpital yu jéggi dayo, te hôpital yi tey jii yaakaar naa ni am na ci ñoo xam duñ leen tudd, waaye tey yóbbu nañ leen ci hôpitalu Diamniadio wala ci yeneen hôpital yoo xam ni crise bi moo waral mu taxaw mu am. Waaye fa baadoole bi di tëdd, jàpp naa ni ña am ndombal tànk ak ña gudd loxoog ña gàtt tànk ak ña bari doole ak ña néew doole, feebar bi dana am, te am na ñamu fay tëral. Te bu ñu gestoo xool lal yi, xool hôpital yi ni mu mel, xëy na danañu xalaat xalaataat. Te li Olof Njaay wax, suma xamoon ak suma yëgoon, ndax xëy na musutoon xalaat ni bés dana ñëw mu tëdd ci wowule lal wala ci wowule hôpital, ndax ndombal tàng ak daraja ju ko Yàlla may mu war a mën a dem daw dem France wala dem Amérique wala dem beneen réew tëdd fa. Te tey jii réew yooyu le dégg nañu fi benn politicien bu mag bu wax: yéen njiitu réew africain yi, boo leen yaboo bu ngeen feebaree ngeen bañ a daw si ñëw si ñun, ndax suñu benn hôpital du leen jël, taluñu leen. Kon nag liggéeyal sa réew am solo. Ñu bëggoon ko fàttali, lépp lu waaye am defoo ko ci sa bopp, sa njaboot, defoo ko sa biir kër, defoo ko ci sam réew, yablu nga sa bopp, yablu nga sa réew, doyadil nga sa bopp, doyadil nga sa réew, dooleel ñeneen. Te ñaay Yàlla wane na ni tey ji moom doo nga am doole, kenn amul doole. Te ñooñu nga doon dooleel jaaxle nga, jaaxle nañu, te mënuñoo daw ñëw ci yow, mënoo daw jëm ci ñoom. Delluwaay amut lu dul li Yàlla waxoon: inna lillahi, ña nga bàyyi ko fa Yàlla, wa inna, naka ñun, ilayhi, ca moom, raaji'un, la ñuy dellu. Delluwaay amul fudul fu Yàlla. Yàlla dellu ne yawma yunaadil munaadi, bés ba nga xam ni kay woote dana woote, min makaanin qaribin, ca bërëb ba ngeen foogoon ni sori na leen te jege na leen. Yawma yunaadil munaadi min makaanin qaribin, bés boobu fa jamaanaahum jam'an, man Yàlla danaa leen boole yéen ñépp ngeen dajaloo sama kanam. Kon nag kàddug Yàlla, kàddug yonent bi, dara mënu koo dindi, ndax Alxuraan boo ko jàngee ba noppi danga naan sadaqallahu waxda, wala nga naan sadaqallahu alazim, Yàlla wax na dëgg, wa ballaxa rasuluhu alkarim, yonent bi jottali na kàddu Yàlla gi ba mat sëkk. Bu ko defee yonent bi jàngale woon ci temps yu mel nii, feebar bu la fa fekkee nga ne fa bul génn, feebar bu fa naroon am nga yëg ko mu am fa bu fa dem. Kon nag loolu nekkoon diglu yonent bi, te gis nañ tey américains yi di félicité kàddu yooyu, te lislaam jàngale woon set ak setal ci njàpp ak ci mboolem xeet yi. Ñu xam ni anna Allaha xaq, Yàlla rek ay dëgg, wa anna nabiyuhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasuluhu, moom mooy yonentem bu tedd bi. Te lépp lañ ca waxoon am na. Li ñuy dolli ñaan rek, Yàlla na Yàlla saafara mbir yi. Bu lii jàllee, jàpp nañ ni ñu bari war nañ ci tirer leçon, développer seen réew, seen koom, seen bopp, seen kër, seen njaboot, seen quartier, seen koñ, moo gën di dooleel yeneen réew yoo xam ni jafe-jafe bu amee ñépp jaaxle jublu ci Yàlla. Wasalaam.